Jërë ngeen jëf mbokk yi rafetlu seen ànd ak télévision Time for Africa. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Dañ koy dooree ci mbiru Ousmane Sonko. Yeneen xibaar yu yees nag duggaat na ci ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci yenn journaux yi nag, moom Ousmane Sonko dina jàkkaarloog ak ki nga xam ne mooy doyen des juges 4 avril nag, ginnaaw bu ñu amalee cérémonie de prise d'armes. Xibaar yi dañ ciy waxtaanee jamono ji ndaw yu bari di dund yu jafe-jafe ci seen bërëbu liggéeykaay, rawatina ci yenn entreprise yi nga xamante ne ay étranger ñoo ñëw indi ko fii ci Sénégal. Tax na ndaw yooyu nag lu ñu bëgg mooy ñu respecté leen, waaye tamit seeni nekkin ci wàllum payoor. Jamono ji ñu nekk nag, waxtaan ci biir kër yi nag amatul. Li ko waral mooy téléphone yi nga xamante ne kenn ku ne foo toll moom ngay téye. Li nu mel nag gis nañ ni mi ngi jural jafe-jafe ci wàllum kër yi. Wàllum tàggat yaram dañ ci ànd ak Coupe d'Afrique, Coupe du monde la ñu mën a wax. Sénégal nag daal na qualifié ni ki démb ci kanamu ñi di waa Égypte. Xibaaru bitim réew moom la ñuy jeexalee mbokk yi, léegi-léegi ma dikk ñu faram-fàcce. Da leen jàmm mbokk ci xibaar yi, ñu dooree ko comme ni ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, Ousmane Sonko. Yeneen xibaar yu yees na duppaat na ci ni dina jàkkaarloo ki nga xam ne rek mooy doyen des juges, maanaam ci wàllum audition soxal wàllum dossier bi nga xamante ne moom lañ koy tuumal ci mbirum Adji Sarr ak moom. Bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaaru journaux yi nag, le 4 avril, maanaam bu ñu amalee cérémonie de prise d'armes pare, moom Ousmane Sonko ci lay dem jàkkaarloo doyen des juges ngir ay leeral. Ñu teewlu kàddu yi ak Adama Faye.
Des tractations se poursuivent auprès du doyen des juges pour qu'Ousmane Sonko soit auditionné au fond dans les meilleurs délais. Des sources du journal Le Témoin renseignent que le nouveau maire de Ziguinchor sera très bientôt convoqué et auditionné dans le fond. Sauf miracle, cette audition se fera probablement après la cérémonie de prise d'armes du 4 avril prochain, le temps que la nation célèbre sa 62e fête de l'indépendance. Donc, après cette prise d'armes prévue à la place de l'Indépendance, Ousmane Sonko fera face au doyen des juges, a signalé que Ndeye Khady Ndiaye et son mari ont été auditionnés la semaine dernière.
Jërëjëf Adama Faye. Ñu wax ci wàllum foire agropreneur, maanaam dañ ko ubbi niki démb ca Ndakaaru nag, mi ngi war a jeex 2 fan ci weeru avril. Lépp 50 exposant ñoom ñoo fa daal di teew nag ci lépp lu soxal wàllum mbéy nag. Foofee kuréel bi nga xamante ne ñoo ko organisé di agence Enabel européenne daal na yëkkati lu toll si 5 million ci suñu koppax jagleel ko exposant yooyu. Ñu teewlu kàddu madame Dramé, mooy directrice générale bu l'ANCAR.
Am solo projet boo xam ne ay tey seen ay liggéey moo waral résultat yi am fii si gox bi, si bassin arachidier, ñu koy exposé fii si foire bi. Ndax biñ ñëwee dañu xool li nga xam ne moo tënk développement, ñu indi saafara bi mooy base productive fi ngay bayee, ñu defal leen ay aménagement yu am solo, maîtrise de l'eau, ñu indi leen ndox. Mais aussi beneen point, ñu yokk productivité bi, maanaam ñiy bay bay mu yaatu boo xam ne dina am koom-koom, mais li gën a am solo ñuy jaay. Tey jii boo xoolee seen action yi, li ñuy def laal na chaîne de valeur bi yëpp, ba ngay bay, ba ngay transformer, ba ngay jaay. Moo war a tey jii fii si foire bi di ngay gis ay agripreneur, maanaam ñoo xam ne tey jii mbay seen entreprise la, ñoo xam ne ay ñu demoon nekk ay émigré, ñibbisiwaat, am seen tool di bay, mu jural leen lu yaatu, ñoo xam ne ñu ngi si transformation bi, ñoo xam ne daal ñu ngi si chaîne de valeur bi yëpp. Loolu nag li si gën a am solo mooy état du Sénégal, loolu mooy xàllam, loolu mooy yoonam pour mu jël agriculture def ko moteur bi war a xëcc développement. Tey bu ñu paral ba jàppalee ba fexe ñu am ay résultats yoo xam ne en tout cas PARERBA bokk na si projet yi gën a am solo si état du Sénégal. Ñun ANCAR ñu ngi gérer pratiquement lu mat 30 projet, mais boo xoolee projet PARERBA li mu fi def, macha Allah, vraiment.
Mi ngoog mu nekk kàddu yu duppee ci madame Dramé. Ñu àddu wax ci leneen soxal ndaw yi nga xamante ne jamono ji ñu bëri ñu ngi dund jafe-jafe ci seen bërëbu liggéeykaay, rawatina seen nekk ci wàllum liggéey. Li ko indi nag mooy entreprise yu bëri yoo xamante ne nag ñi ko moom dëkkuñu fi Sénégal, rawatina seen wàllum payoor. Tax na ndaw yooyu nag yéey si yàbbi. Ñu teewlu reportage Souleymane Soxna.
Exploitation boobu métti lay ndaw ñuy dund ci entreprise yi di dund jamono ji ci Sénégal. Jafe-jafe yooyu ngir ñu am liggéey nekk na lu métti, waaye nag ñenn ci askan wi nga xamante ni daje neen ak ñoom, ñu ngi wone seeni naqar bu baax a baax ci jafe-jafe yooyu.
L'exploitation des jeunes dans les entreprises.
Man daal, mbir moom dafa nekk loo xam ne daf ñoo metti lool, ndaxte entreprise yu ñu ci bari dañ fay dem di liggéey wala ndaw yi di fa liggéey, dañuy am ay jafe-jafe, ñu leen di exploité te mbir mi duñ ko teg ci yoon. Wax dëgg neex Yàlla, sëñ bi, loolu su ma la waxee dëgg rek, lu metti la, ay jafe-jafe la, te ñu ngi ñaan ñu ut ci ay saafara, ndax ndaw di liggéey ñu lay exploité te doo gañe dara, mënoo yor sa bopp, lu nu mer xam nga ne metti na lool.
Avoir un regard sur ces sociétés-là.
Képp kuy liggéey bëgg na ñu jox ko gëddëm ak respecté ko, waaye tamit ñu koy fay.
Suñu dëkk Sénégal ci Afrique dafa bokk ci pays yoo xam ne jeunes yi maanaam ñuy postuler pour dugg ci yenn entreprise yi, ce sont souvent dirigeants, employeurs yi da leen di teg liggéey boo xam ne à la fin sax dañuy naan lii attanuñu ko. Mais que faire? Ñoom bu ñu deful loolu, ils ne pourront pas subvenir à leurs besoins.
Ñooñu nag ñoo ngi ñaan nguur gi mu bàyyi xelam bu baax a baax ci ndaw ñooñu nga xam ne ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu métti ci seen entreprise yi ñuy liggéeyee.
Il faudrait aussi que pour régler ces problèmes.
Ci exploitation bi nga xam ne nag dañ koy exploiter ndaw yi, institution yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a taxaw ngir dakkal loolu, ñoom ñoo bàyyi seen liggéey ndax jëluñ ci matuwaay yi nga xamante ni war nañ ko cee jël ngir loolu mën fi jeex tàkk ci yenn entreprise yi nga xam ne loole rek la ñuy def.
Donc eux, bon, ça ne leur dit rien.
Institution yi nga xamante ni ñoo yor yu jëm ci wàllum liggéey ak nguur gi, ñoo ngi leen di ñaax ñu jël ay mesures yu baax a baax ngir jox cër ndaw ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci entreprise yi, ak tamit képp ki nga xam ne yaa ngi liggéey ci entreprise, yoon la ñu jox la say gëdd.
Bu ñu waxee loolu, dikkaat ci wàllum musique fii ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi nag, clashante, maanaam waxante lu ñaaw lekk yëkk lu mel ni xeme sa morom, moom la ñu nemmeeku ci woykat yi léegi. Donte nag wuute na ca mag yi nga xamante ne seeni woy boo ko doon déglu da nga daan si jàngat, waaye tamit di yeddaate ci àdduna. Waaye nag ñi nga xam ne jot nañ taataan na micro dañu wax ne rek li ni mel dafa bokk ci wàllu musique. Ñu teewlu reportage.
Musiku Sénégal dañ ci seetlu yeneen saay ay clash ak ay defante. Ñenn ñi ci askan wi gis nañ ni musiku Sénégal day gën di fësal wàllum caay-caay.
Musique jàpp ñu defuñu ko comme avant, ay avant def yeewa yee nit ñi, conseil nit ñi ci musique. Xam nga dafa da ngay dégg musique nga sentir sa bopp quoi. Mais léegi da ngay déglu musique, gars yi genre il te parle de drogue, drogue lañ lay gën a wax, naan, tuux, xam nga, plané, c'est ça quoi. Il te parle de banditisme quoi léegi musique, tu vois. Loolu noonu te loolu noonu baaxul ci musique quoi. Bu yàggee day rey musique quoi en fait.
Am na ñu jàpp ni musiku démb ute na ak bu tey.
Woykat yi nga xam ne ñoo xew bees, la plupart ñoom boo xoolee seen son yi, parfois lañ ko ciy def, am son yoo xamante ne boo ko dégloo xëy na di ci gis sa bopp, mais lu ci ëpp mun naa wax ni ambiance bay ëpp ak yooyu noonu, mais pas li nga xamante ni tey jii nii dalay yee ba nga ci gis sa bopp daal.
Seetlu si ci yenn ndaw yi mooy clash ak defante am na njëriñ ci utum tur ci wàllum wëy.
Waa, clashante bi man du ma ko bañ, parce que clashante dafa bokk ci musique. Parce que musique loolu moo koy doxal, loolu moo koy li nga xamante ni moo koy neexal, mooy waral tey ñu xam ku ci nekk foo mënee ak li nga mënee.
Wareef bu njëkk ci wàllum wëy mooy nekkoon yeete wa, waaye tey jile nemmeekuwuñu loolu. Clash ak defante moo nekk mode wëykat yu ndaw yi ci jamono jile.
Ñuy jaajëfal Ndeye Seynabou Samb ci reportage bu am solo bi. Ñu àddu wax ci leneen ci biir famille ak ci kër yi, rawatina ci grand place yi, luñ ci doon nemmeeku waxtaanee démb, waaye tamit ñaaxat xale yi ci wàllum jàngat. Loolu nag amatu ko. Li ko waral mooy téléphone portable yi nga xamante ne kenn ku ne moom nga yor ci kër gi. Loole nag mi ngi jural jafe-jafe société bi. Ñu teewlu reportage Oumou Kalsoum Diallo.
Ni ñuy utiliser téléphone ak smartphone fii ci Sénégal ak fépp bëri na loolu. Benn wàll baax na, wante nag mën naa indi ay tolof-tolof. Mamadou Diop di ci wax.
On dit que la technologie n'est pas, la technologie est dynamique. Maintenant ci biir dynamisme boobu noonu day andil nit ki bu nekkee da ngay utiliser lu mel ni WhatsApp business, nga xam ne daanaka léegi business yëpp ak avec les startups, business yëpp ci kii bi nga koy defee. Bon, bu ñu nee vie familiale amatul par rapport ak téléphone yi aussi, bon, d'une part am na, mais d'autre part aussi mën na ñàkk.
Moustapha Diop moom wax ne rôlu parents yi la, ñoo war a indiwaat seeni famille ci waxtaanu kër.
Parents yi ñoo ci war a waxtaan la seen njaboot, parce que sénégalais moom di wër di leen wax moom dina compliqué, mais téléphone moom lu muy defaree ak nu muy yàqee benn la rek. Waaw, mais ku si bëgg lu baax moom di nga ci fekk lu baax, ku si bëgg lu bon di nga ci fekk lu bon aussi.
Jëfandikoo téléphone lu bari lu ñu war a moytu la, di xamle Mamadou Mbaye, ndaxte mën na indil nit akum jàngoro.
Smartphone yi daa mel ni beneen dund la, beneen dund boo xam ne du dund bu réel, boo xam ne dafa wuteeg dund bi nga xam ne moom moo nekk, moom la ñuy dund généralement. Te li ñu war a def mooy nañ moytu bu baax dund smartphone bi. Certes, utiliser smartphone baax na, mais tamit nañ koy yemale.
Ku wax développement nag wax technologie, kenn mënatu la dem saa moom, wante nag su la ni men wàññeekuwul, ñàkkum waxtaan ci kër yi dina jeex, loole mën a indi féewaloo, te mbooloo mooy doole.
Oumou Kalsoum Diallo, ñu àddu wax ci fédération bu yëm ëmb wàllum ñi nga xamante ne dañu yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di Ànd Gësëm. Ñoom nag tàmbaliwaat na grève bu 3 fan, tàmbalee ko tey jii ci alarba bi, yemoo ko 30 fan ci weeru mars, ginnaaw fépp fii ci réew mi. Li ñu bëgg rek mooy ñu fexe rek ba nguur gi lu mu leen di laaj ñu jox ndoo leen ko. Bokk na ci seen wàllum yemale ci wàllum payoor bi, waaye tamit seen nekk ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñu wutali marché Petersen niki démb nag, jàppante yu métti ñoo fa ama diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk di jaay, di commerçant yi. Takk der yooyu dañoo ñëw rek ngir dindi lépp loo xamante ne bagage la lu soxale liggéeyu BRT bi, muy bus transit, bus rapide transit ni nga xamante ne dafa war a jógee fu sori ñëw ba foofee. Nag ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey jamono ji ay jafe-jafe la ñu am, ba tax na nag ñu ñaax nguur gi rek fexe buñ leen fa jëlee nañ leen yóbbuwaat ci bërëb yoo xamante ne dinañ fa mën a jaay seeni marchandise, daal di jàppale seeni waa kër. Ñu àddu wax ci xibaaru bitim réew, dooree ko fale ca Banque mondiale. Nag dafa yëkkati ndàmpaay bu toll 3 millions lu toftatu 5 million fii, jagleel ko ñi di waa CEDEAO ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jànkoonte la jamono ji fale ca RDC Congo. Benn hélicoptère moo fa daal di këpp, waaye militaires yi nag ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma le mouvement M23. Ay waxtaan yu bari lañ nemmee ko foofee ca Moscou diggante ñoom ak Ukraine ci semaine bi, waaye dara loo xamante ne rek tuppee na fu lu yees amul. Ngir leeral, ñu teewlu kàddu Àlla Thiam.
Banque africaine de développement nag, ñu koy waxee BOAD, joxe na lu toll ak 3 millions yu teftal 5 ci ay dollars ngir jàppale benn projet boo xam dañ ko def jagleel ko lu jëm ci produits locaux yi nga xamante ne day jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu yokk ko sax ci ni mu gën a gaawee ngir mën a am lu tollook ab quantité bu bëri jëm ci produit yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu santé. Kii nag di Lamine Baro, nekk directeur bu Nigéria Banque africaine développement, moo ngi ñu xamal nag loolu moo nekk li nga xamante ne war nañ cee gaaw. Moom nag moo nekkoon signataire bu 25 mars accord boobu nekkoon diggante Banque panafricaine ak Communauté économique des États de l'Afrique de nekk. Tey nekkatul guerre boo xamante ni ay matuwaay yi jëm ci armée rek lañu jël, waaye da ciy ànd ak ay wax yu bëri, ndax bu ñu sukkandikoo ci armée bu congolaise bi, dañoo jàpp ne ñi ñu tuddee M23 ñoo daaneel hélico boobu daanu fële. Te ñi nga xamante ne nag, bu ñu sukkandikoo ci Kinshasa mi ñu xamal ne avion boobu dafa jógoon ngir xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy déplacé wu ci gox boobu ci jamonoy guerre boobu. Rebelle yi nag ñoom tamit dañoo dindi tuuma boobu ba mu jeex, ndax ñu ngi ñoo xamal ne loolu dëppoot ak benn yoon. Ci guerru Ukraine bi nag, négociation yooyu bëri na lool luñ ko doon jàppande, waaye bu ñu sukkandikoo ci Moscou nag, nee nañ dara amuñu loo xamante ni mën na tax ñu jàpp ne loolu dina am, ndax 35e jour bi nga xamante ne Ukraine nag fële Russie wàcc na fa def ay bombardement yu mag ci àllarba nag, ñi ngi ñoo xamal ne fële ca Moscou génn na déclaré ne gisuñu lenn loo xamante ne ni mën na leen rassurer jëm ci négociation yi. Ba tax na sax ñi ngi woo ab décret organisation internationale yi ñu indi ko ngir mën a xeex sàmm tamit lii di seen sécurité, ndax li ñu gis nii mooy am doyu leen benn yoon, ndax jamono ji ñu toll ñu ngi ñuy xamal ne bombardement yi mi ngi am ba léegi.
Ala Thiam, ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci ndam bi Sénégal am niki démb fii ci kanamu ñi di waa Égypte nag, ñëpp féete ko ci jàmm, waaye am na ñoo xamante ne nag ci tiis lañ koy fekkee, lañ ko féetee ginnaaw accident bu metti bi am ci diggante ñaari moto ak benn moto, benn oto njaganjaay, ba tax kenn ñàkk ci sa bakkanam, ñu bëri nag am ci ay gaañu gaañu. Beneen ba tamit nemmeeku nañ ko foofee sa Thiès nag, am na kenn koo xam ne tamit dafa def accident, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. Jamono ji ñi nga xam ne dañoo am ay gaañu gaañu sax dañ leen yóbbu ca hôpital El Hadji Ahmadou Sakhir Ndiéguène. Sénégal daal na qualifié ngir dem Coupe du monde bu ñu war a amal ca Qatar. Moom Sénégal bi mooy ñaareelu yoon nag muy qualifié ngir rek dem ca Coupe du monde ginnaaw ba mu dooree démb Égypte. Naka noonu Nigéria moom dañ ko éliminé, Ghana moo ko daal di éliminé ci ndaje bi nga xamante ne moom la ñu fekki woon foofee nag. Lu bëri ci ay dégâts am na foofu. Ngir ay leeral, ñu teewlu kàddu yi ak Momad Seck.
Gaynde yi def nañ ko, muy nag ñaareel bi yoon yu taglante ñuy qualifié ci mondial de football. Équipe bu Sénégal bi niki démb nag la daan Égypte Mohamed Salah 1 bal ci dara ci biir match bi, waaye bi ñu demee ci teg dóor yi, Sénégal moo am 3, Égypte am 1. Mu nekk kon victoire boo xamante ni ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax Sadio Mané mi mujj a dugal penalty, waaye tamit Edouard Mendy mu def ñaari arrêt. Ci conférence de presse bi, Aliou Cissé rafetlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni gaynde yi amale nañ ko match bi.
Match bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lii nañ ci bëggoon, maanaam mooy ndam li, qualifié dem Qatar pour une deuxième fois consécutive. Def nañ ko, Yàlla jàppale nañu ba ñu def ko. Vraiment bëgg a remercier suñu supporters yi, parce que tey vraiment fépp nañ jógee. Depuis 8 heures ñu ngi ci stade bi di xaar joueurs yi. Seen attitude tey foog naa moo tax ba tey équipe bi levé niveau de jeu am, moo tax tey ba équipe bi dem qualifié, dem Qatar. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier, di leen delloo njukkal bu baax a baax.
Équipe bu Sénégal bu takku dëgër ci kanam supporteram moom lañ gis ni ki démb. Équipe boobee nag moom moo daan Égypte 1 bal ci dara. Loole nag tax na nag ba ñu jàpp ne daal coppite war na mën a am wala war na mën a ñàkk ci équipe bi laata ñu dem ci Coupe du monde bi.
On a déjà fait deux Coupes du Monde. L'une des Coupes du Monde, on a été en quart de finale. L'autre Coupe du Monde, malheureusement, on a été.
Waaw, xam nga nag Sénégal nekkul gan ci Coupe du monde. Dem nañ ñaari yoon Coupe du monde. Benn bi ñu yegg ba quart de finale, beneen bi nag ñu nag éliminé aussi carton jaune. Donc kon nekkuñ fa gan. Léegi nag suñuy war a dem foog nga xamante moo di Coupe du monde bi, dañuy war a amaat beneen préparation. Préparation bi nag bokk na si jëm a jàngat yeneen dëkk yi, di am ay match amicaux ak Afrique, waaye tamit am match amicaux ak yeneen dëkk yi, jàng seen culture, seen cosaan. Su ko defee bu ñu demee du ñu am problème. Ñu ut tamit li nga xamante mooy partenaire bu baax a baax. Yaakaar naa ne du ñu soppi équipe bi gagné. Équipe bi war na mën a dem Coupe du monde. Su fekkee am na lu ñu si soppi tamit du bëri. Donc noonu laa ko gisee. Carlos Queiroz moom nekkatul entraîneur bu Égypte ginnaaw défaite bi nga xamante ni am na ko Sénégal. Dañu ko mujj dàq ci poste entraîneur boobee, waaye nag moom laata muy dem nangu na ne Aliou Cissé moo ko mën fuufa. Comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa ne ñun tamit football nañ ñu waroon a footballee. Sénégal moo ñu ëppoon chance. Aliou Cissé moo koy waxaat, entraîneur bu mag la, mun naa wax ne sax moom moom. Sénégal qualifié nag ci Coupe du monde 2022 ba ñuy amalee foofee sa Qatar, waaye nag suñu gaynde yi niki nag si àjjuma ji la ñuy xam kan la ñu war a taseel ci mondial ba. Ginnaaw nag bu ñu bokkee ci pot numéro 3 bi, ñu bokk ko nag ak Japon, Iran, Serbie, Maroc, Corée du Sud ak Pologne. Jàpp ne kon ñooñee duñu mën a tase. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci xibaar bi, kon ñi nga xamante ne ñooñu africains yi duñu mën a bokk benn pot, kon duñu mën a laale ci match de groupe yi. FIFA moom moo ko xamle. Ba tey ci biir Afrique, ñeneen ñi nga xamante ni qualifié nañu: Cameroun bu Rigobert Song moom moo dem éliminer Algérie ginnaaw bi mu ko daane 2 bal ci 1. Maroc moom ak équipe bi nga xamante ni moom RD Congo moom moo ko dóor 4 bal ci 1. Tunisie donte sax def na match nul diggante ak Mali, moom mujj jàll. Nigéria moom nag moom ak Ghana dañoo témboo, ku ne am benn bal. Moo tax nag Nigéria kon du mun a dem ci Coupe du monde boobee. Nigéria googee sax la ñuy dese ni, ndaxte nag ginnaaw match bi mu tasee, askan wi ñoo wàcc ci biir li nga xamante ni moom moo di stade bi, ba ñu jàpp ne sax am na ko fa faatu. Bu ñu sukkandikoo ci fédération zambienne bu football, ñoom nag nee nañ seen doom ji di Joseph Kabungo, nekk médecin bi liggéeyal CAF ak tamit waa FIFA te ñu yónnee woon ko ci match boobee, moom nag moo mujj faatu. Waaye nag ci xibaar yi ñu mujj jot, nee nañ daal nekkul ne askan wi ñoo ko faat, waaye nag dafa mujj am li nga xamante ni moo di crise cardiaque.
Momar Seck ñu koy jaajëfal. Ni ki démb Sénégalais dañu féetewaat victoire bi comme ni ñu féete woon li nga xam ne rek mooy Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Ci kanam tuuti di ngeen am xibaar ci kàllaamay nasaraan, ñu ànd ceeg Momar Seck. Jërë ngeen jëf.